Kilifa diine yi jàpp ci, dina doon loo xamante ne am na nu muy demee. Élection yi, waxuma ne du am, mais na muy amee dina doon anam bu ñaaw boo xamante ne du jaar yoon. Loolu daal xam naa ne am na, voilà.
Yan violence nga gisaat, Cheikh? Yan xeetu violence? Ci ban domaine?
Ay bureau de vote yoo xamante ne, ay bureau de vote yoo xam ne dañoo mujj dem ba scandale am ci bureau bi, ba nga xamante ne maanaam ay jàmmaarloo am na ba force de l'ordre yi daal si ñëw taxaw. Dama gis yu mel noonu ci kaayu yi nga xamante ne ñoo ànd ak ñoom Ousmane Sonko, damay wax tur, ak kaa bi nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall. Am na ci daal foo xamante ne daal, wax dëgg fa Yàlla, am na ay ndaw yu ñëw indi ay jafe-jafe ba force de l'ordre yi daal di ñëw, te am na sax ñoo xamante ne ay gaañu gaañu yu doy waar mi ngi ci biir. Te li ma gis daal, Yàlla na doon ay fen, mais bu amee daal du neex waa réew mi.
Kon da nga njort ne kon peut-être élection législative yi daam mën nañ ko wote si, mën na am ci jour ba, maaye nag fitna dana ca am.
De du apaiser de, faw mu yëngu. Du apaiser de, faw mu yëngu. Loolu moom du jaas.
Xanaa am na lu koy saafara.
Léegi du ñàkk am na saafara, am na sarax bu nga xam ne moo tax ñu mën see mucc.
Waaw, xam nga toujours li may wax mooy gouvernement bi, soo leen gisaloon dee, boo leen tegtalee sarax ñu def ko. Mais beneen sarax boo leen munti defal te féetewul ci ñoom, maanaam seen yoon du ci ne. Mais lu wax nee naa la, ministre wala kenn koo xamante ne tey mi ngi ci biir réew mi, doon koo xamante ne maanaam ab politicien bu mag la, soo ko digga, boo ko woon, boo ko gisaloon dee, boo ko ne defal saraxu gëléem da koy def, defal saraxu nag da koy def. Mais ñun dañuy gis, mais li ñuy gis, bu fekkente ne ñu ngi koy gis ne sarax nangam war nañ ko def ci bërëb sangam wala nangam bi ak nangam bi, ñu négliger ko à 80%, xam nga ne loolu du dem. Mais li ma la mën a wax mooy que ne li nga xamante ne moom laa gis ci législatif bi nii, ak li nga xamante ne moom laa gis ci fu dul Ndakaaru sax, fu dul Ndakaaru, ci yeneen gox fu dul Ndakaaru, am na ay jafe-jafe yoo xam ne mën na faa xew, Mame Mbaye Niang, suñu waxantee dëgg.
Voilà, su bu weesoo wàllum campagne bi, parce que loolu tamit soxal nañu lool. Lan ngeen gisaat? Parce que nag dañ am nañu fi doon wax naan accident yi dana bari, ndaw yi di faatu également ci géej gi dana bari. Yow lan nga si gis?
Accident moom mënut a ñàkk. Accident moom ala kuli alin, comme oto yi ñu ngi daw, nit ñi di dox seen soxla, accident dina am. Toujours li may wax mooy accident am na ci loo xam ne jinne moo koy def, accident am na ci loo xamante ne indiscipline moo koy def. Accident am na ci loo xamante ne maanaam ki nga xam ne dafa lijjanti permis am, xamul code de la route. Ñu am xaalisam jaar ci ay nit ñu jox ko ay permis, mënul dawal, loolu yëpp accident da koy def. Mais li nga xam ne jinne moo koy def ci biir accident, Mame Mbaye, mun àggul sax 25%. Mais yeneen yi ci des yëpp, indiscipline ci kaw code de la route bi moom moo koy def. Mais li ci jinne di def motul sax 25%.
Voilà, alors ñu gis ne également faatu bakken gi bari na. Fu mu nekk nii, nit ñi am ñu ngi reyante seen biir. Gis nañ également ay ñu nga xam ne seeni ñu leen jige ñoo koy def. Xanaa dafa am lu dugg nit ñi temps yi.
Xam nga, nee naa la dafa am ay xeetu jinne yoo xamante ne ay jinne yu doy waar la ci ñeenti xeet yi ma lay libal ci juróom-ñaari xeeti jinne yi am. Gis nga xeeti jinne taawus, xeeti jinne faawus, xeeti jinne sama tamaawus ak xeetu jinne samsuut, muy ñeenti xeet yooyu. Toujours ñoom dañuy dugg, dañuy porox ndollu dugg ci ay mbir. Mu ngi mel ni jamono bi nga xamante ne jafe-jafe am na ci réew mi ci jàmmaarloo Ousmane Sonko bi ak nguur gi. Gis nga am na wëyu yoo xam ne dañoo porox ndollu woon di yàq osan yi, di toj ay kër, di jël ay alalu jàmbur. Dafa am jinne yoo xamante ne toujours dañuy xaar ba jafe-jafe am, ñoom ñu dugg ci, parce que deret la ñuy soxla. Ñoom deret la ñuy dundee. Comme nag léegi bu ñu demee ba violence am, dañuy dugg ci porox ndollu yi di def ay seytaane, di jaxase ay nit, violence di am, reyante bi di am, parce que loolu ki nga xam ne day rey plus souvent, bu reyee ba pare, lu ñàkk fayda mooy tax mu rey, te bu reyee dafay rëccu, nga xam ne kon lii du neen. Te yooyu pourtant am na ay sarax yoo xam ne daf ko laaj yu yomb nag.
Luy sarax bi?
Yoo xamante ne tey bu ko nguur gi defoon ci digg réew mi, bésu alxames wala bésu altine, loolu mën naa am. Fat gis nga sarax bu baax du jafe. Mais am na ci jinne yoo xamante ne dañuy porox ndollu di dugg di féewale ay nit, nga xamante ne cere ji am na laalo, cere ji amul laalo, nga jam nit mu dee. Comme boo xoolee ki reyoon ndaw si ci ay affaire damaa bëggoon ngénte moo tax ma rey, ak yeneen yoo xamante ne damaa am règlement ak sama wujju, jubóowuñ moo tax ma jël doomam yóbbu ci bâtiment bu yàqu rey. Xam nga ne yooyu ay lay yoo xamante ne teguwul ci yoon, nga xam ne du neen. Am na jinne yoo xam ne ñoo leen di xabtal ci xeetu taawus, faawus ak tamaawus ak li ma la wax nii.
Kon daal fu mu nekk ñoo dugg nit ñi. Sarax bi lan lay doon pour nit ñi mën see mucc?
Non, ma ne.
Ah.
Képp ku ci bugg a mucc, Képp ku ci bugg a mucc.
Waaw.
Ginaar bu xonq ngay jël, lëmas ko ci mal ci per ci popeline bu xonq.
Lan ngay jël lan? Allo Cheikh Ndiaye, lan ngay jël?
Bëy.
Bëy.
Mamba, yaa may dégg?
Waaw, lan ngay jël?
Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ginaar bu xonq mooy sarax bi. Ginaar bu xonq bi da nga koy lëmas ci popeline bu xonq. Boo xëyee jël popeline bi, xooj ko ci ndox, sangoo ko. Popeline bi da ngay xooj ci ndox mel ni ku koy fóot, sangoo ko. Ginaar bu xonq bi nga saraxe ko. Loolu moom mooy li nga xam ne mooy am. Bu dee jigéen a ko def, ginaar bi ji góor la koy sarax. Bu dee góor a ko def, ginaar bi bu paree jigéen la koy sarax. Loolu mooy li nga xam ne mooy jeu bi. Dafewul dara dara dara. Ginaar 3000, 2500 nga am ginaar local yi wala 4000. Popeline 7 mètres soo ko naree jënd ay 400 lay jar wala 500.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ndiaye. Sonal na nag ci fajar gi, mais noonu la askan wi dañuy soxla ñaan yi nga xam ne dañ koy faral di gis, te puis fitna gi dafa bari lool. Ban message ngay bàyyee askanu Sénégal?
Message bi may bàyyee askanu Sénégal mooy na nit ñi ànd ak dal. Ala kuli alin, président Macky Sall bi fi nekk di doomi Fatick, man Fatick laa dëkk. Ala kuli alin dina fi jóge. Amul kenn ku nguuram dul jeex, mais bu fiy jóge na fi jóge ci anam bu rafet. Ki koy remplacer tamit na toog ci anam bu rafet. Ñu bañ a jaay ay ñu bañ a jaay Sénégal, bañ a wanteer Sénégal, bañ a indi Sénégal ci mbiru fitna. Ki war a falu, Yàlla nataable na ko ba pare. Li nga xamante ne mooy président bi fi ñu fi newoon am nañ wëy yu rafet. Président bi fiy jógee na am wëy wu rafet. Kay ñëw tamit na toog ci toogin boo xamante ne njiglaayu waa réew mi képp lay doon.
Jërëjëf.
Forcé bateau dem bateau costé. Kon nañu ànd ak dal. Doomi Sénégal moo doon président. Bu fi jógee, doomi Sénégal mooy doonaat président. Amul kuy jógee bitim réew di ñëw di ñu doonal président. Kon nañu ànd ak dal, xam ne mbir mi Sénégal benn bopp la, kenn du ko xar ñaar. Ne ñu man ko bokk ndey ak baay te dimbale ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di ànd ak politiciens yi ñu leen di sacrifier. Parce que heure bu problème amee rek, ñi nga xamante ne ñoom ñooy suq yu ndaw yi ci la problème bi di dal. Ñooñu ñooy dee, ñooñu ñooy am ay problème. Leader yu mag yi duñ ko am. Ñooñu tamit nañ am seen xel ak seen conscience, ñu xam ne waruñ leen di wanteer wala ñu leen di sacrifier.
Jërëjëf.
La am message bu may wax waa Sénégal. Maa ngi jéggalu, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Mu nekkoon saltige Cheikh Ndiaye ngeen amoon kan direct, moom mi ngi nekk ca Fatick. Donc gis nañu recommandation yi mu def ak ñaan yi jëm ci ñi nga xam ne ñooy faataate ci réew mi. Jëm ci nga am sa jigañaale, ñu ne wëjj bi faat na beneen wëjjëm wala faat na doomu wëjj ba, xeet yooyu nga xam ne dañ koy faral di nemmeeku. Nee na képp ku si bëgg mucc rek, ndax ñaari jinne la tudd seen tur, man na xaw ma tur yi. Nee na da nga jël ginaar, laxas ko si morceau bu percal bu xonq. Boo paree nga jël percal bi, xooj ko, sangoo ko. Ginaar gi nga saraxe. Bu dee góor moo ko def, mu sarax ko góor. Bu dee jigéen moo ko def, nga sarax ko jigéen. Voilà, sarax bi la ci faatu bakken yi ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy faral di gis. Wax na ci élection yi également, fitna gi ak lépp lu ci manti am. Ñu continuer li nga xam ne moom mooy yéenekaay yi. Gis nga l'exclusif dafa ñëw ci 10 recommandations yi Bougane Gueye Dany yi mu def. Moom nag wàcc na kon ci li nga xam ne rek moom mooy arène politique bi. L'info également si la ñëw, les 10 raisons de Bougane Gueye Dany ngir ñu bañ a votel li waa Benno Bokk Yaakaar. Yokkuteg njëg yu cher yi bokk na ci loi bi nga xam ne mooy parrainage bi ngir xeex ko sala bokk, waaye it protéger lépp lu nga xam ne mooy suñu koppar tamit sala bokk. Jëm ca pencum ndawi réew mi ngir ñu am fa ay député dëgg nag yu nga xam ne askan wi moo leen tax a jóg. Autopsie François Mancabou, ñu ne dañu ko def à l'insu de la famille, famille bi yëguñu ko. Maître Kabou nag mu ngi dénoncé la nga xam ne noonee la ñu ko defee, mu ngi koy ñaawlu. Ousmane Sonko: si s'opposer à Macky Sall, c'est être rebelle, je suis le premier rebelle du Sénégal. Kon wax na ko, Ousmane Sonko nee na bu fekkee dafanteex Macky Sall, jàkkaarloo moom, opposé ko mooy tax ñu ne rebelle la bien boo ñu xam ne man maay rebelle bu njëkk fii ci réewum Sénégal, moo ko xamle. Critique yéen kaay ñëw ci le débat à la ramasse. Nemmeeku nañu ko deuxième semaine bu campagne bi, xeex bu metti la ñu fi nemmeeku. Bougane Gueye nee nañ mi ngi corsé li nga xam ne moom mooy dose bi ak 10 raisons yi nga xam ne moom la teg ngir ñu bañ a botel waa Benno Bokk Yaakaar. Sa kaw la nag Ousmane Sonko ma ne sañ wax ne mbooloo muy takku teeru nañ ko fa, waaye defante it am na fa. Violence ba nga xam ne moo am sa Medina Baye, Sonko ak Benno Bokk Yaakaar. Cheikh Mbacké Bara Dolly dafa mel ni kon dafa tourné kasak bi en faveur de Macky Sall. Fu mu nekk nii nag dafa mel ni Cheikh Bara Dolly di am na nu muy defante, mi ngi xaw a jige président Macky Sall. Bravade de Sonko compagnie COJER national dañu jàpp ne kon nag na muy doxalee des na yëngal moom Ousmane Sonko. La vidéo De toute la controverse, maanaam 13 minutes yu nga xam ne dañ doon wax ne moom la ñu gis François Mancabou muy dóoru ci li nga xam ne moom mooy mur ba. Vidéo bi nag nee nañ gis na ci benn yoon rek la dóor boppam ci mur ba, ñu daal di koy wër. Ndax loolu la procureur doon wax am déet, lu mu ci manti doon, nemmeeku nañu, wane nañu vidéo bi si ña nga xam ne rek ñoom la yitteel, maanaam ñi war a def enquête bi. 216 établissements fermés, 1146 emplois perdus, mooy rapport annuel bu 2021. Yéenekaay bi dikk na ci fitna gi ci campagne électorale bi. Gis nañu ko Sonko mu mel ni kon foofee sa diwaanu Kaolack dikk na fa ak doole. Abdoulaye Daouda Diallo, Cheikh Oumar Anne wane nañ seen bopp sa njum. Yéenekaay bi également dikk na ci. Ñu ñëw ci Les Échos. 8211 ci ay emploi yu nga xam ne jot nañu ko taxawal, 1146 yu nga xam ne ñàkk nañu ko, 216 ci ay établissement yu nga xam ne jot nañu leen a tëj. Loolee yéenekaay bi taxaw ci l'autopsie bi nga xam ne def nañu ko si njabootuk, te nag njabootuk François Mancabou yëguñu ko. Yéenekaay bi ñëw na si loolee, ñu ngi koy ñaawlu parce que dañu bëggoon lépp nag ñoom ñu daal di koy fekke, wala nag laata ñu koy def sax ñu oo leen xamal leen ko. Loolu moom moo leen jaaxal. Dafa ñëw ci campagne législative yi ak nag violence bi nga xam ne nemmeeku nañu ko fi. Cinq personnes lañu wax ne kon jël nañu ci ay gaañu gaañu ci ab affrontement bu amoon ni ki rek démb sa diwaanu Kaolack. Habib Niang, ñu gis ko ci yéenekaay bi, moom nag nee na attaqué maire bu Thiès moom mooy attaqué nga Thiès waay. Moom Habib Niang dafa jàpp ne xeex ba amoon ci diggante waa coalition Yewwi Askan Wi ak nag nañu dalee ci Babacar Diop, moom ci boppam dafa jàpp ne ñun waa Thiès la ñu dal suñu kaw, ñun waa Thiès la ñu toroxal, ndax seen maire ci boppam la ñu dal seen kaw. Moom Habib Niang moom moo ko xamle ci yéenekaay bi. Ñu ñëw ci 24 heures dans le branle-bas d'une autopsie, affaire François Mancabou. Nee nañu dañu def autopsie te kenn yégalu ko njabootu François Mancabou. Loolee ci boppam nee na xel da saa teey. Nous avons en face de nous un régime qui a fait trop de mal à la population. Ousmane Sonko moo ko xamle ci yéenekaay bi di 24 heures. Nee na nag dañu jàkkaarloo benn régime bu nga xam ne nii, wax fa dëgg neex Yàlla, bëñ buy metti la ci nguuru si askanu Sénégal. Du samay kàddu, Ousmane Sonko moo ko xamle. Pape Diop dafa ñëw ci ab entretien bu mag bu nga xam ne ko ak waa Bés yéenekaay. Mu mel ni kon nag dafa gis ne taxaw andiwaat Sénat, loolu nag demande la, demande la, moom loolu la gis, taxawal andiwaat Sénat. Moom ci boppam loolu la bëgg ñu defaat ko. Xëj na bu faloo dina défendre loolu, buñ ko tegaatee sa pencum ndaw yi réew ma, moom dana défendre loolu. Ay ca ñu jeexaleex Odia mi ngoog ñaari tête de, en fait kenn ki tête de liste la, kenn ki nekkul sax tête de liste. Ousmane Sonko caravane am, Aminata Touré caravane am, ku si nekk yaa ngi maye pooj. Xam naa ki suuf mooy saltige Cheikh Ndiaye mi ñu doon jël sànq, moom moo nekk noonu ci suuf. En tout cas defante bi nga xam ne moom moo fi ne rase campagne, doo dem duma dem, c'est pas sorcier tout ça. Gis nga ñoom ñaar ñëpp ku si nekk yaa ngi jéeme baare sa morom, ndax nag dañoo gis ne campagne bi instant bi loolu lay joxe. Ah, du kenn ku nga xam ne dina fi wax programme bu jag.